Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, ñuy amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla jële ba ñu dellusiwaat suñu biir. Ñuy amaan mbégte bu baax, waaye tey nag comme ni ñu leen ko daan defalee rek, ngeen ànd ak seen chaîne bi di Baol TV. Nee nañ leen fépp champion nekk rek danañ fa dugg, génne ko, waxtaan ak moom. Waaye tey nag ñu ngi dëkk bi ñu naan Parcelle, seet si kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah marqué na empreinte am ci làmb, ndax kenn dootu tudd làmb te tuddoo ko. Moo tax tey ñu ñëw jëlal leen ko, xale bi ñu naan Talfa. Ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare, ñu jox ko mu nuyoo, nuyu mbokk internet yi, bu pare ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Talfa, nuyu na la.
Oui, ñu ngi lay fay gaan, di fay sa cameraman bi. Waaw, di wax bismillah, onze billah, ina waani Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, du nuyu ñu fi toog ñëpp, waaw. Parce que ñoom lu ma nekk rek ñoom ñu ngi si quoi, waaw.
Waa Talfa, yaakaar naa ni saison bi tëj na, waaye Talfa yaakaar naa ni talul noppalu, ndax dafa dugg ci loo xam ni moom mooy loolu.
Non, bu dul loolu sax man moom mosuma tal noppalu ko quoi. Waaw, parce que ay nit topp sa ginnaaw di sonn chaque jour, waaw, dafa métti. Parce que tey jii supporter moo gën a métti sax mbër mi, waaw, parce que moom fu ne lay werantee, lu ne lay daj quoi, waaw. Parce que làmb da koy jaral lu ne, ñooñu nag moo tax may sonn ak samay waajur, waaw.
Mais Talfa, saison bi tëj na, ñu génn saison 2021 2022, saison bi nan nga ko gisee, ban jàngat nga ci am saison bi ñu génn?
Waaw, saison bi day, waaw, neex na trop moom, day ñaan Yàlla bii di ñëw dàq ko rek, waaw, mais saison bi moom lépp jàmm quoi, waaw.
Neex na ci waa Parcelles?
Non, neex na si ñëpp ah, waaw. Ñi am ndam ñu ngi leen di félicité, ñi am défaite, waaw, di leen encouragé, di leen wax làmb noonu la, waaw, bëre moo baaxoo noonu quoi, reena ñàmbi la, fu ne lay demee, waaw.
Mais lan nga gisee CNG bi ni muy doxee saison bii ñu génn, lan nga gis ni war nañ ko ci yokk wala war nañ ko ci wàññi ci arène bi?
Non, CNG moom xam nga rek am na lu ñu war a saytuwaat, mooy loolu, waaw, amaana bariwul, bari na, waaw. Te côté jeunes yi tamit am na lu ñu war a saytuwaat, waaw, parce que làmb ñëpp xam nañ làmb mbër faa mu tekkonte, bu njëkk loolu moo fi amoon, mbëri faa ñu tekkonte, mais da ngay bëgg a dem si géew bi sax jeunes yi téye la, te gars yi war nañ bàyyi mbër ñëw làmb di dagg ay ticket, xam nga, ñëw si bunt bi ñu lay téye, te ñëpp ñoo xam te buñ la bëggee tëgg ñoom dañuy ñëw si yow di la naxtaan ba tëgg la, waaw.
Waaw, ñu gis loolu mbër yi koy jàmbat bari na, mbër yi jàmbat zemi ak tëkkonte bi, yaakaar naa ne tëkkonte dafa bokk ci làmb te dafa bokk ci liy neexal làmb, bu leen ko xañee.
Non, loolu dëgg la, loolu waruñu ñu xañ parce que loolu mooy dundal làmb. Tey jii làmb dafa nekk culture boo xam ne mooy loolu, mënul ñàkk ay tëkkante, mënul ñàkk yenn yi, parce que loolu mooy développé làmb. Parce que tamit xam nga ñoom tam am na lu ñu siy daw quoi, violence yeeg xeex yeeg affaire yooyu noonu, mais ñun mbër itam ñu ñooy xoolaat suñu toogaay rek, xam ne lii ñun ñoo ko moom, buñ ko defarul waruñu ko yàq, waaw. Parce que tey jii da ngay gis journaliste sax mu ñëw si bunt bi ñu koy téye wala lenn, te yëpp mën na ñàkk, ñoo ñëpp si làmb lan bokk, waaw.
Waaw, ñu gis sa diggante, dañuy dellu suñu ginnaaw tuuti, combat bi nga jóge sa diggante ak Diassy Peulh, ñu gis combat bi ni mu yàggee metti, ñëpp jëloon favori bi, yaakaar naa joxoon ko Diassy Peulh, ne Talfa du ci génn. Talfa nan la préparé làmb jooju ba lim ci jëlee noonu mu jëlee ko ci?
Non, liggéey rek, làmb jooju gëm naa li ma daj ay coono mosuma ko daj sama combat yëpp, waaw. Te gis na bu ma ñëwee noonu la ko suñu borom tuddee quoi, làmb ji moo war na metti rek metti, waaw. Moom tam champion la quoi, mbër la comme man. Man xale bu ndaw sax mooy bëre ak yow dama lay jox cër quoi, waaw, parce que nekkul dama màgg rek bëre, dama yàgg si bëre, ba may bëre boobu booy bu ndaw laa, waaw.
Ñu gis combat bi ni mu yàggee, est-ce que xaaroon nga combat bu yàggee noonu?
Non, làmb moom booy dem lépp ngay yóbbu, da ngay yóbbu xeex, yóbbu bëre, waaw, yóbbu yàgg, yóbbu mu gaaw, lépp, waaw.
Mais temps yi dañoo gis derby bi mel ni dafa toxu ci diggante Pikine ak Parcelles, loolu noonu lan moo ko waral? Pikine Parcelles saa bu ñu dajee day metti.
Non, supporter yi la rek, supporter yi ak adversaire yi daje rek moo tax muy metti nii, waaw, mais du dara, mooy loolu, waaw.
Adversaire yi moo tax muy metti, mais Pikine ak Parcelles daf bu dajee day mel ni mooy loolu, tey jàmm du am.
Non, man moom mooy loolu, man couleur yi may défendre dafa bari, damay défendre couleur Mbawar, di défendre couleur Parcelles, défendre couleur Cambérène, waaw.
Waaw, ñu gis ni tam Talfa digganteem ak waa Pikine, bu ñu ñëwee stade bu wàccee waa Pikine ñu koy accueillir, ñu gis keroog sa digganteeg sa mag Pape Sarr, dafa mel dafa amoon xët-xët bu nekk seen diggante ci kaw tribune bi, loolu lan la woon?
Non, ñoom xam naa Talfa yee bi moo leen di déranger rek, waaw, te loolu mënul ñàkk quoi, mbiru suñu borom la. Amaana te Talfa benn xale la boo xam ne suñu borom moo def loolu si moom.
Bu jógee ñëpp jóg quoi, du ma dara nag, waaw.
Mais sa diggante ak Pape Sarr loolu moo ci ne, yéen ñaar fi ngeen daje day métti.
Pape Sarr dara nekku si, xëy na moom xam ma rek Pokola ba mu jógee Dame Suker moom moo ne Talfa la ñuy jël. Waaw, amaana boobu ba léegi maa ngi leen di xaar quoi, waaw. Mais làmb ji man yàquwul si man, dégg naa ay interview am tam li mu wax quoi, nee na moom làmb ji yàquwul si moom, yàquwul si man. Suñu grand lan yàqoo affaire yooyu noonu, mais man samay grand moom yàqoo man, bu ma fayee lu ma jaral damay bëre, parce que làmb laa fi nekkal. Nekkalu ma fi mbër bi di gaañ ak moom wala kii kii, man soo ma xëyee su ma demee entraînement maa ngi fiy toog, waaw. Man damaa toog ay yées du ma génn 7 heures bi nii, waaw.
Waaw, ñu gis gars yi doon xaar sa diggante yow ak Pokola Balde. Ma yaakaar ni Talfa la moo tax waa Pikine lay bëgg di bëreel, waa Pikine tam la moo tax ñu bëgg di bëreek Talfa, loolu lan la seen diggante?
Non, ñoom waa Pikine ñoo bëgg a bëreek man rek. Amaana xam naa daa am lu ñu gis si man ba bëgg a bëreek man, mais am na ku si lekk avance bi bu jour ba lépp dina leer.
Loolu dinañ ci ñëw ci kanam.
Waaw, si kanam dinañ si ñëw, waaw. Mais tey jii Pokola tey jii Yàlla moo ko tuddul rek, waaw.
Mais keroog dama ko laaj mu ne ma combat bi ñoragul, combat xaalis la, affaire yooyu. Est-ce que gisoon nga loolu? Da ngeen war a xaar ba ci kanam doog a bëre, wala dafa waroon jël avance bi ngeen bëre ko?
Non, lépp mën a nekk ah. Tey jii nii lépp suñ borom moo xam affaire xaalis la, moo xam affaire lii la, waaw. Mais xam nga rek coow lee fi nekk nii rek, mais ñun ñëpp xamante nañ de, waaw, coow lee fi nekk nii rek.
Xamante ngeen.
Xamante nañ bu baax.
Mais man waa Pikine tax ñu yebu ci mbojjum Talfa, lan lañ dégg Talfa? Dañ leen ne Talfa daa nooy wala Talfa daa neex a daan wala qu'est-ce qu'il y a? Ñoom daal ku ci jug ne Talfa. Loolu jaaxal na ma.
Talfa neexul deret de. Ah, amaan danoo xam Talfa xale bu nekk si yoon la rek bëgg a dem, waaw. Te incha Allah fu ma bëgg a dem suñu borom ni ma fa eggale, waaw.
Mais gars yi doon xaar sa diggante ak Pokola sottiwul, nga dem jël nag koo xam ne moom mooy daj dëpp gi, ku gën a garaaw Talfa, ku gën a garaaw kii Pokola, koo xam ne moo ñëw parcelle xool xale bi ñu naan ci ñi xarañ, ci ñi gën a xarañ la bokk, muy Petit Lo, mu dëpp ko. Talfa dem jël kooku. Talfa, li nga def ndax wóor na?
Non, kii mooy loolu, kii motul dara, kii karaadoo la rek.
Kan mooy Karaado?
Waaw, soq bu ndaw karaadoo la. Loolu ba lay wax de, nee na kii karaadoo la rek, matul dara.
Mais gis nga digganteem ak Petit Lo ni mu demee.
Non, suñu borom moo ko tuddoon. Tey jii adversaire yëpp duñ benn. Ama Petit la doon bëral, tey tal lay bëral na.
Tal lay bëreel.
Waaw.
Mais ñu gis keroog ba mu daanee Petit Lo nga siisu. Am lu la
Non, xam nga rek, parce que tey jii ñun ñëpp ñoo bokk couleur bu ñuy défendre, ñun ñëpp ñoo bokk gox bu nekk. Tey jii lenn da nga fi am muy yéenante jàmm quoi, waaw. Parce que man moom ku si am combat dama la yéene ndam quoi, waaw.
Ci waa Parcelle wala ci waa Pikine?
Non, si waa Parcelle. Pikine dem amaana am naa fa ay supporters quoi, waaw.
Ay supporters.
Non, am pagaay dafa jeex.
Mais sa waaye saa yi mu fa dëkk nag xanaa kon moo la fa ëppale.
Tey jii da nga dëkk si koñ. Tey jii man damaa dëkk si koñ, benn boy bu ndaw ñëw di mobiliser loo xam mënu ma ko mobiliser parce que li mu dund ak gars yi la, waaw. Wala nit dëkk beneen secteur, man maa ngi ne Grand Yoff dama fay mobiliser mbooloo moo xam bul xam nu mu toll. Te tey jii dëkkuma fa, amaana daa am lu dund démb rek lu nice, waaw.
Bu ma la déggee mooy Talfa mbëru Sénégal la.
Non, Talfa kay mbëru àdduna bi la laa la wax, àdduna bi.
Mbëru àdduna bi.
Fu ne la nit di jógee di ma seet si fii, ay Louga ak fu ne, xam nga rek lépp ngir jëmm ji nii te xam nga rek, waaw, di leen wax ñu yokk ma ñaan quoi, lépp ni na baax, waaw.
Te xaw ma mbëru àdduna bi nga xaw ma doo mbëru àdduna bi, mais dugg nga ci koo xamante ne nii de soq bu ndaw, xale bu naqaree maîtriser, xale bu naqaree daan. Talfa dem jël ko. Talfa est-ce que warul woon jël beneen yoon ba ci kanam doog a jël soq bu ndaw? Talfa est-ce que defut erreur?
Soq bu ndaw daa naqaree daan.
Soq neexut a daan de.
Soq bu ndaw da du fee ku xam du def dara, day ñëw rek taxaw di la déglu.
Ah, digganteem ak Petit Lo def noonu de.
Ah, loolu la def de, Petit moo juum rek dem jëli ko, jëli boo xam ne ñorul, mu arrêté nooju ko bës ko.
Te combat boobu yaakaar naa ñëpp dañoo jëloon favori bi joxoon ko Petit Lo. Te gis nga ni mu demee.
Moom lu mën a nàmm ay loxoom na ko nàmm, parce que ni na xeex de.
Xeex.
Waaw, mënu ko bañ de.
Talfa ñeme woo xeex ak soq bu ndaw.
Non, mënu ko bañ de, lu mel ne mi di laa la wax.
Te ñeme ngaa taxaw ak soq bu ndaw di xeex ak moom?
Dama xam li nekk si moom. Waaw, maanaam nit ki da nga xam-xam kii li moo nekk si moom.
Xam ne lii moo nekk soq bu ndaw instant da yow da nga jàng soq bu ndaw ba xam ko doog a dugg ci moom.
Non, man mbër bu ma jëlee sa combat ay YouTube ak yëpp du ma la seetaan.
Looy wax ni?
Mais jour bi ñu taxawee nii jàkkaarloo ne nit bu doxee nga xam ne kii bërekat la wala du bërekat. Bu fekkee mbër dëgg nga yàgg nga bëre, nit bu doxee da ngay xam ne kii mën na bëre wala mënul bëre, waaw.
Mais ñu gis keroog Modou Baye Fall journée bu mu mujjee tëgg jour 15 août, ngeen waroon cee jàkkaarloo. Soq bu ndaw ñëw ba ci stade bi, Talfa ñëw ci stade bi, ba dara desul lu jàkkaarloo, ñu woote gisuñu soq bu ndaw, Talfa rek leen gis ci géew bi. Su après lan nga yëg? Naqari woon na la wala?
Non, lu leer, mais mënoon a taxaw ñu neexal ko rek.
Waaw, parce que làmb moom bu la fayee fay kii lépp da nga ko war a respecté. Man moom ay promoteurs yi sax nu may déggante yow, man amoo ay numéro promoteur. Waaw, amoo numéro promoteur. Kenn la amoon numéro am muy Abdou Laxaat Ndiaye. Waaw, moom sama lépp la quoi, wax dëgg Yàlla. Fu mu egsi nii yëpp amaana moom jàpp na si quoi, billaahi. Waaw.
Kon Talfa moom du woo promoteur, promoteur yi ñoo bëgg ay combat am.
Non, promoteur bëgg sama combat da ngay woo sama nijaay Gora Sock wala sama nijaay Abdou Ndiaye wala sama nijaay Ousseynou Laye. Waaw, ñoo ñëpp ko dégganteel mooy loolu.
Gora Sock sa nijaay la?
Gora Sock waaw, moo sama yaay, ñoo bokk ndey ak baay.
Lay wax nii?
Deret du fen, waaw.
Waaw, loolu tax keroog ba ma bëgg a Fils de Balla daane, ma gis ni nga doon réagir.
Non.
Affaire bi naqari la.
Naqari na ma torop nag, billaay, mënu ma si wax sax. Affaire boobu noonu dafa ma metti ba nii. Mais nan la ko Olof Njaay di waxee, jaan si suuf tàng suuf, yàgg yàgg daje.
Yàgg yàgg daje.
Waaw, te si adam yi gaaw na, du yàgg dara. Ñoom ñëpp ñaa leen fekk si lu gaaw bu soobee suñu borom. Sama gëm-gëm nag laay wax ak sama fula ak sama fayda, waaw.
Kon yow bu ma la déggee mooy sa nijaay, yow yaa koy jëlee li revanche ci Fils de Balla.
Non, du jël revanche sax, ñaa dem ba toll war a bëre ak moom, waaw.
Mais est-ce que ñeme nga jël Fils de Balla yow?
Moom nga wax, est-ce que ñeme na ma?
Est-ce que Fils de
Balla bu ko neexee mu ñëw fii ma tegal ko 2 millions 2 millions ñu bëre.
Ngeen bëre yéen ñaar.
Barke borom bu amee kàdda bi sax moom a daan laa la kàdda bi bu ko amee.
Ci jamono ji nga toll
Ci jamono ji ma toll nii nga am si kalam waaye yow. Ñooñu amaana danoo bokkul fi ñu bëre rek, mais ñëpp xam na ni maa leen man ay Fils de Balla yëpp, waaw, duñ sax yàgg.
Man de Badou damaa jaaxle. Yow yaa ngi am soq bu ndaw, lijjanteegoo soq bu ndaw di jotu ay Fils de Balla. Talfa mi lan la ko dégg?
Non, dee ñu ma dara, bëre moo nekk sama yaram, man nekkul benn mbër li damay mbapat, damay compétir, damay bëre arène. Waaw, su ma amee combat sax damay compétir, damay bëre ji.
Yaa ngi wàcc ci géewu mbapat.
Waaw, yàgg na yow foo ne.
Mais mbaa yaa ngi jël?
Waaw, yàgg na, jël naa fay lamb, final naa, def naa fi lu ne. Yow foo ne, xanaa doo suivre lamb simple yow?
Non, damay suivre lamb simple. Mais Talfa, kon soq bu ndaw am na problème.
Ah, moom na xaar rek.
Kon soq daal su ma déggee daa jël koo xam ne xamu ko. Soq bëgg a bëre moo ko dugal ci yow. Man mais tam dégg naa nit ñi naan bëgg a bëre moo tax Talfa dugg ci soq bu ndaw.
Bëgg a bëre, man kay gaan adversaire yi ma proposé bari na, ñoom ñoo bañ rek. Mais moom ba mu nangoo dama ne alhamdulilah, comme que moom nangu na kay, damay sant rek.
Mais ñan ak ñan la doon proposé avant soq bu ndaw?
Non, ñu ne ma proposé moom bari na, ay Nandi Fall yëpp, ay Mamor bu Faas yëpp seeti nañ leen, ay kii nu mu tudd, ay Abu Ndiass yëpp seeti nañ leen, mais xam nga rek mooy loolu. Amaana làmb tey jii nii làmb daa am lu mu baaxoo woon, dañuy boole ay xale ñu bëre. Man a Thiat Daouda Fall làmb jooju dara dàqoo woon.
Yaa Thiat Daouda Fall.
Waaw, mais maanaam instant mi ngi si combat, maa ngi si combat. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm ba ku nekk génn sa combat rek.
Ah, kon li ma dégg Badou mooy Talfa mi ma gis xelam ak géejawaay. Kon na nga bëgg ni boo génnee ci soq bu ndaw, Thiat Daouda Fall na préparé.
Non, mën naa am sax ñeneen ñu dul Thiat Daouda Fall, ah, mais dama xam ne làmb jooju ñëpp a ko bëggoon.
Sa diggante ak Thiat
Sama diggante Thiat Daouda Fall, fu ma tourné dañ may laaj làmb jooju.
Mais promoteur yi ñu ngi ko doon dox.
Non, promoteur yi am na ñoo xam ne dox nañ ko, am ñoo xam ne doxuñu ko. Waaw, tey jii nii da ngay gis tey jii nii benn mbër, xam nga mooy loolu, dem jëli benn grand frère bu xam ne sam waay, xam nga mooy loolu. Waaw, ren di jéggi la man la sam waay, waaw, billaahi.
Mais Thiatou Daouda Fall gis nga fi mu jógee ci Youssou Ndour bu lébu gi. Gis nga Youssou Ndour bu lébu gi, bëre gi ne ci moom ak xeex gi ne ci moom, Thiatou Daouda Fall dëpp ko. Talfa moom, man Talfa damaa jaaxal moom, ñu tàng ñi rek lay tudd. Combat jànk da nga ko bëgg.
Parce que man damaa tàng, man seetlu ma de, ba ma gisee ni si mbedd bi nag mooy loolu de, Baye Fall bi laay teg, mais bu ma ñëwee fële gamer bi mooy ñëw. Waaw.
Mais sa diggante ak Sokh nan nga koy préparé? Da ngay voyage wala fi nga koy préparé?
Liggéey bu ma toogoon sama douche bi sax ma naan fa liggéey. Liggéey moom foo ko bëgg a defee entraînement na nga liggéey, waaw.
Dafa xeeb Sokh bu ndaw.
Non, billaay xeebu ma ko, billaay wallaay xeebu ma ko. Ma doon bëreeg booy bu ndaw bi sax du ma xeeb. Waaw, mais nit ki man ñi may bëral ñëpp mënuñu ma xam. Amaa nan ma gis may bëre, mais moom mënuñu ma xam.
Mais sa diggante
Mais li nekk si man, man dama xam.
Mais sa digganteeg waa Cambérène, waa Parcelles, dama gis xale bi bu jógee mbooloo mi koy topp, Talfa, loolu lan la?
Loolu dara, lu xale moom ma jox ko, lu mag moom ma jox ko. Àdduna amul solo, loo fi gis day jeex. Muy kër yi rafet yeeg soxna yi rafet yeeg yeneen ak yeneen, lépp lay jeex. Tey jii boo amee nit ñàkkoo dara. Waaw, tey jii xale yu ndaw yeeg mag ñeeg, man daal bu ma xam daal su ma génnee, billaahi war na Serigne Touba, da ngay gis sax benn maire woo la ne la sama doom ji ngir Yàlla doo ñëw, xam nga ma jar ma déplacé dem ba gàllem. Waaw, billaahi.
Mais
am na xale bu jigéen bu dëkk fii neuf. Booy la quoi, yaayam moom woo.
Ni ma booy bëre kii day jooy rek, mais xale bu ma ñëwee day daw. Billaay.
Da laa rus.
Non, lu leer.
Mais ñu gis démb diggante Géejawaay ak Parcelles, ñu tëgg benn match de gala, ñu bëri doon fa xaar Talfa. Talfa tax gis ñu ko fa démb?
Non, dara, amaana dama xawoon buuse buuse bu ndaw rek. Waaw, mooy loolu.
Est-ce que yaakaaroon danga sa adversaire day ñëw moo tax nga daw?
Non, waaye adversaire Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk, mais bu déggee ni Talfa day ñëw, est-ce que du doxantu si ci stade bi?
Ah, bu yebee gay na si doxin bi la de. Gars yi ñoo la gën a xam dal buu bi de. Waaw.
Dal bu moom mooy lan?
Dal bu dal baa bi rek si faraar naar wala ojo boo ndeng soo bi. Bu yeexee rek baaxul. Billaay yow.
Mafia bi daa mel ni loolu laa dégg ñuy wax de ñoom it.
Non, mafia bi loolu moo law si taan bi. Waaw, loolu fii la bàyyeekoo quoi. Amaana tey bu nekkoon a jot si. Mais amaana yeneen a ngi ñëw nag.
Yeneen fem.
Waaw, yeneen fem a ngi ñëw. Ay yiri yaar yi. Waaw, yeneen ak yeneen.
Yooyu nga ne lan? Li ma man mbëri façon terme yi ne la ñuy wax yooyu sax man duma ko xam Badou, daf may jaaxal.
Ah, non, jàmm gën mooy loolu.
Yow est-ce que nanguwoo mafia jàmm gën?
Non, jàmm gën dama fa am ay mbokk. Waaw, jàmm gën bari na ay mboor mboor tey jii ñu fa nekk ñëpp maa ngi lay nuyu. Waaw, di waar pour waaw xam nga lu yóbbu town bi te Yàlla na ko suñu borom defal ñoom ñëpp. Waaw, parce que man doomu mboor laa quoi. Waaw, sama yaay mboor ma, sama baay mboor mboor la. Waaw.
Mais ba tey Badou, gis nga mafia bi nii ñu toog ak seen champion Talfa doon waxtaan ak moom, waaye yaakaar naa ni mafia bi tam il faut ñu wax ak ñoom ndax dal bu dal baa moom il faut ñu tekki ñu mooy lan ak kam moo ko créé. Ngélem ah, nuyu nan la.
Waaw, ñu lay fay.
Est-ce que xam ngeen seen mbër mi am na combat?
Bon, kooku day ñu galandiku.
Dégguma.
Kooku day ñu galaxndiku sax.
Dooy leen galaxndiku.
Billaahi, jàppale mu dem.
Mbër du wax loolu de.
Kooku laa bis bi arbitre sifflé na taxaw dëggal boppam.
Mu taxaw dëggal boppam.
Kii wóolu nañ ko ba pare, barke alxuraanu karim. Kii dañ kaa wóolu.
Di leen kaa wóolu.
Billaahi.
Mais seen diggante ak Talfa?
Waaw. Suñu diggante Talfa, kii borom baax la. Kii xale yëpp de cër lañ jox. Du fi musu fee dóor benn xale. Barke alxuraanu karim. Kii xoola musu fee dóor benn xale te day yónni fii ay booy booy di bañ. Te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla roi bi force fii lay ñëw si.
Roi bi fii lay ñëw.
Fii Te Talfa moo ko fi indi.
fi indi?
Te waa Géejawaay yëpp xoolal kuñ si tee dañ lay lekk.
Mais seen digganteeg waa Pikine la lu ci yoon waa Géejawaay?
Ñëpp. Mbër buy dox suuf.
Taxawal, ñi daa mel ni dañoo mere Fils de Balla ba tey.
Isa Balla dégg ma sare su ñëwoon fii laa ñu tegal ko misit ñu ñaar Talfa du si lekk benn. Paquetu misit du si lekk benn.
Ñu tegal leen biscuit mook Talfa, Fils de Balla du ci lekk benn.
Pepp du ko si lekk, mun xamul dara.
Talfa, dégg nga li booy bi wax?
Waaw, kii mooy Njoogu, Njoogu bu Talfa.
Njoogu bu Talfa.
Ay Pap, ay Assane, xam nga.
Njoogu.
Ay Tafa bu ndaw.
Waaw, ay Tafa bu ndaw, gaa yi ni mafia bi, mafia Talfa bi. Copain, am ngeen combat de?
Waaw, combat bi kii Sokh mu ndaw du dërëm.
Sokh mu ndaw du dërëm.
100 francs bilaay.
Man li ma man Talfa lan la wax gaayam yi ba ku jug ne Sokh bu ndaw du dërëm?
Talfa moom dana xam lu nekk si moom rek.
Da ngeen a xam lu nekk ci moom.
Bilaay, Sokh ndaw kàkkatar la. Kàkkatar la, dafa yéex du def dara, combat bu ñëw day moom day défendre rek.
Mais xanaa xamoo Sokh bu ndaw?
Sokh ndaw 100 francs, man laam rek laay sifur. Sokh ndaw du dërëm.
Digganteem ak Petit Lo seetaan nga?
Seetaan naa ko.
Gis nga ni mu def?
Petit Lo moo daanal boppam sax, Sokh bi moo sori. Waaye Sokh ndaw du dërëm, bilaay walaay. Dal bu ko jàppee dana xam lépp dëgg la. Bilaay walaay.
Du yomb de.
Waaw, yomb, waaw, bañaa yomb. Combat bi, combat yi mooy gën a yomb ci combat Talfa yi yëpp bu neex suñu borom.
Rakk Sokh ngeen di bëreel.
Waaw, Sokh du dërëm, Sokh mag sax bu bëggee mooy lool bu paree bilaay. Ñun suñu mbër da ko gëm de, barki sëñ Bamba Mbacke.
Ngeen koo gëm.
Bilaay walaay.
Est-ce que mi ngi respecté entraînement yi?
Waaw, kii su suba ngoon day entraîné, moom demul fenn, fii rek lay toog. Bilaay walaay, te ni topp si moom, ni ko topp si mbooloo dafa bari quoi, barki sëñ Bamba.
Mais nan nga gisee lamb ak ni muy doxee?
Lamb moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Lan ngay wax xale yi nga xam ne seen mbër buy bëre bu daanee bu daanoo ñuy yàq seesi, lan nga leen di wax?
Ah, loolu du yoon moom. Mbër moom da nga ko sippee ba noonu rek bu ay problème yooyu ay damisee yëpp moom war a bokk si lamb, mooy loolu. Ñun moom xëpp ñun xeex duñ xuloo, ñun sax àll ba lañ dëkk. Billaay, mboor lañ jóge, kii moo suñu mbër, bari sëñ Ba waa mboor gépp si ginnaaw lañ topp.
Kon ma war daal dañoo war a am roi.
Waaw, roi bi, roi mboor moom roi dafa war a dugg, billaay walaay. Mboor ñëpp ko war a xam état yi, mboor Dakar fépp ko war a xam, mboor mooy Bawol rek. Waaw. Waaw, nice.
Waa gars yi, gis ngeen comme niñ koy defee rek, yaakaar naa ni kii tam am na ay kàddu yu mu ci war a sànni, mooy Pape.
Waaw.
Sa digganteeg Talfa.
Talfa gannaaw bu baax la. Bilaay, instant yi combat bi nii moo loolu la war a teg lu tar. Waaw, jaabu gan gi noyé ko.
Mais Sokh bu ndaw nee na bu xeexee mu duma ko, bu bëree mu daan.
Non, Sokh barke Alxuraan day xaar. Kii du moromam, moom tegul foofu sax bëtam. Si Sokh déedéet.
Ñu romb nañ foofu billaay, dañuy bëreeg moom rek, mënul ñàkk. Barke Yàlla, waaye kii beneen affaire la, billaay walaay. Gars yi comprendre guñ sax, si kanam lañu comprendre, waaw.
Kon gars yi xamagun Talfa.
Xamagun ko billaay, si kanam la. Ay soq yi.
Boo xam ne ko bien yéen a ngi man nit ñi nuñ oyofalee combat bi Badou moo ma jaaxal, ak combat bi nu mu mel ak ki ñuy dajeel danger bu mu danger, mais gars yi dañ koo jël en léger yombal combat bi, loolu daf ma yéem ci yéen, lan la?
Waaw, dañ koo gëm rek billaahi billaahi walaay.
Est-ce que tegoo leen ko ci gàllaaj?
Teguñu ko si dara, si doole ak mën a bëri ak fit. Billaay foofu rek lañ ko teg, amul leneen. Kii nii barke sëy naa gars yi comprendre guñ sax, xamagun ko, barke Yàlla. Lu métti lay tegal gan gi, barke Yàlla.
Jaajëf sénégalais.
Nice, waaw.
Lay wax Sokh bu ndaw?
Ah, Sokh bu ndaw day xaar ba jamono neex rek. Waaw.
Sa Talfa du xaar?
Non, tal du xaar. Sokh kay mooy xaar. Billaahi.
Mais la moo tax ngeen teggi ñëpp jël Sokh yéen di man lii jaaxal na ma, xaw ma sax nu ma koy wax.
Waaw, ñun kay si yoon la nekk di dem lekk, dañ ko fekk si yoon bi lekk, dañ ko yóbbaale. Mooy loolu. Non, yàgg na.
Ngeen combat de.
Ah, combat bi kay gaan mooy loolu. Kee day xaar ba jamono neex.
Jeex na. Talfa, sa gars yi de ñu ngi wax rek. Gars yi de ñu ngi wax rek.
Gars yi dañu wax moo nekk de.
Gars yi ñu ngi wax, est-ce que gars yi ni ñu yombalee combat bi nii, la nga wax sa gars yi ba ñu yombal combat bi? Yow da nga jël combat bi en léger, mais loolu yéem na ma trop Talfa.
Non, parce que ñoom man maa leen di gën a yombal comme parce que man combat du ma si am pression quoi. Waaw, bëre du ma si am pression.
Mais sa diggante ak mafia bi?
Non, mafia moom wax dëgg Yàlla amuma seen fay quoi. Man amaana xam nga rek ba ma nekkee boy, xam nga ba ma naan dugg fu ne nag quoi. Waaw, mais yar ak teggi laa musa wane. Amaana am ñu bari fii sax musuma gis may jàppante wala lenn. Waaw, comme si ay mbedd wala léegi-léegi. Billaahi.
Mais lan ngay wax xale yi nga xam ni seen mbër bu bëree, bu daanee, bu daanoo, ñu yàq stade boo xam ne ñun ñoo ko moom, suñu sport national fa lañ koy defee muy làmb, lan ngay wax xale yooyu?
Non, loolu moom rafetlu ma ko quoi, parce que sport lañ wax. Waaw, sport faaw nga ànd ak discipline ak yar, xam nga. Waaw, doo manqué de kenn respect quoi, mais le sport laaj moom da nga koy def quoi, affaire sport. Waaw, mais ay saaga ay mbërëg yooyu yëpp mën na ñàkk quoi, waaw.
Waa gars yi gis ngeen comme ni ñu leen ko waxee woon, noonu lañ ko defee, ñëw fii ci parcelle ndeysaan Cambérène, fekk si fii xale bi nga xam ne mooy Talfa, doon waxtaan ak moom. Dégg ngeen ni mu wax, dégg ngeen waxtaan bi. Mais Talfa am na jabar wala amoo ko?
Non, aw ma jabar, gel sax aw ma ko.
Gel amoo ko?
Déedéet.
Talfa loolu gëm ma ko.
Loolu moo nekk de.
Talfa amoo gel?
Wane yaa aw ma gel.
Dégg naa xale yi noonu lañ la sonale.
Non, xale yi sonalul ma sax, xale yi ñemewul ma quoi.
Ñemewuñ la?
Non.
Lu ñuy ragal ci yow?
Ah, mooy loolu moo ma jaaxal de.
Talfa ñun ngay nax, mënoo ñoo nax de.
Non, naxuma leen sax, bilaay, sérieusement noonu la demee. Ñi ma nekkal mën na la wax loolu. Ñi may nekkal guddeeg bëccëg mën na la wax loolu.
Talfa, dernier mot.
Waaw, dal leen moom di leen jaajëfal rek, di leen wax seen liggéey bii nii li ngeen bëgg Yàlla na ko suñu borom def. Waaw, parce que tey jii ku ne kuy liggéey say waajur moo tax, ak sa famille ak say nit. Tey jii man su ma namee am dara te du ma ko bokk samay waajur ak sama nit ñi nga xam ne dañuy sonn si man, Yàlla moo ko suñu borom defal. Waaw, parce que bëgg daal foo ko takk wees na quoi, bëgg gën ma bëgg. Waaw, parce que ñoom chaque jour dañ may defal pexe quoi. Waaw, di ma jox añ, di ma jox ndékki, di ma jox reer. Tey kii bu ma joxul taw suba kee nee ma jox taw, wala ginnaaw suba kee jox ma tuutaw. Waaw, te parce que xam nga ñoom loolu noonu am na faneen fu mu xajoon si ñoom, mais tey jii nii bëgg rek moo tax ñu may defal yooyu yëpp. Waaw, bëgg gën ma bëgg nag, xam nga gu ko raw laa leen bëgg. Te fépp fu may séentu bu soobee Yàlla sama jom ak sama fula daal neen ma fa eggale bu soobee suñu borom. Te combat bi ñu jëm nii di ñaan Yàlla may ndam mu seddu guy si kaw paa bi, parce que dañuy entraînement, dañuy kontaan, dañuy def lépp, mais lépp dañ koy bàyyi loxoy suñu borom. Mais paa bi li ma koy wax moom bu taxawee, paa bi li ma lay wax, boo taxawee foo taxaw ma fekk la, man noonu laay bëree, amul ay benn bennal de. Fu ma la jàpp sa yaram làmb ñee jeex, amaana sa yaram bi dafa am ciment, daa am code, maa ko war a décoter. Waaw, dafa grippé. Waaw, faaw ñu dóor si ay martu 5 culo moo koy dindi. Waaw.
Paa bi am na problème.
Non, problème bi mu am xamu ko de, dossier bi mu am amaana nag moom dafa yaru quoi. Ni ma yaroo la yaroo, mais dama ko ëpp tuuti kii rek mooy loolu.
Waaw, ñaar ñu yaru loon boole.
Ñaar ñu yaru lan boole.
Jërëjëf.
Mais amaana dama ko ëpp lu may kii nii rek, mais mooy loolu. Mais tey jii maa ngi sant waa Mbawar yëpp. Ku si man la Mboor Mboor di toog fii yëpp, ku si man la Njoogu Paap, xam nga Assane Tafa mu ndaw ak sama grand bi nii ñëpp maa leen sant. Ak sama papa Mbacke MC Moussa may jàppale Italie, Pape Yade Italie, Aline Diouf Italie, Daouda Der noonu, Madi. Gars yi siy jàpp ñëpp, sama ndijaay Abdou Ndiaye, waaw, sama ndijaay Cheikh Modou tamit, Waaw, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi quoi, parce que sama ndijaay la, ndijaay mooy yaay. Te ndijaay ji ma lay wax nii, sama ndijaay yi ma am yëpp moom laa si gën a jox cër, muy Cheikh, parce que taxawoon na ma côté bépp. Waaw, metti woon na ay jamono, moom mu taxaw si xar si tànk tubayam. Waaw, tey jii ba lépp nekkaat nii, man la sam waay. Mais xam nga, di sant tam ñi may nekkal guddeeg bëccëg, ku si mel ne Tos Kaaw Kamaay Medun Ñang, xam nga, Aada Ngelemu Luufa Abu Zal Taalibe, ñoom Maalaw Saliou Téer, ñëpp daal, Alkarim tamit forom si kalam, Kawsara, Rakkaaju, Espar, Déggo, Boldof sama koñ, ku si mel ne Ségay sama cumukaay Ségay, Malick Nopp, xam nga, Laay Mbay ñaa, xam nga, ñëpp maa leen sant daal. Ma limee damay juum. Ku si mel ne tam Messi mooy loolu, ku si mel ne Usu, ñëpp maa leen sant, maa leen di gërëm, parce que boo limee rek da ngay juum, mënoo lim ñëpp. Ku si mel ne tam Gambu, ku si mel ne Gambu Dafa, Assane Karbala, ah kii nu mu tuddati, ku si mel ne Dambay, ñoo ñëpp maa leen sant. Fii daal neuf, maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Su ma limee rek damay juum. Ñëpp maa leen sant biir Cambérène ñëpp, di tàllal sama loxo kër kilifa diine yëpp pour ñu ñaanal ma si combat bi ma jëm nii, Yàlla may ma ndam sedd guy. Di sant booy ndaw itam ñëpp, aw ma seen fay. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na fi jàmm sax, waaw.
Jaajëf Talfa, kontaan nañ. Waa mbokk yi, gis ngeen tey li leen leen indiloon fii ci Cambérène, toog ak xale bi nga xam ne mooy Talfa. Gis ngeen waxtaan bi, déglu ngeen ko, macha Allah. Lépp lu ci jub nag ci borom bi la, li ci dëng nag ngeen jàpp ni ay jaam yi toogoon lan rek di waxtaan. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama caméraman ndeysaan Badou, di ko siyaar moom mi nga xam ne liggéey bi bu jaaree yoon moom la. Di nuyu sama jigéen pël bu rafet, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura ak teraanga ak lépp. Di gërëm sama gaay bu baax a baax, ku ci mel ni Omar Fall borom Ndiané, borom parcelle, di ko nuyu, di ko ziar. Di nuyu Tafa Fall moom it borom parcelle unité 3 ak seen mag daam. Di nuyu waa Caareen yëpp, waa Ndiané, waa Kajoor, ñëpp nuyu naa leen. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Ay ca mbër.